Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ma sosoon ak yéen ci fukkeeli yaa ayyuhal lazina amanu ak ñaar, nekk première ci suratu Ala Imran, tolloog aaya 100 jëm ba 101, muy aaya 100 jëm ba 101. Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina amanu in tutiu fariqan min allazina utul kitaaba yaruddukum ba'da imanikum kaafirina. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, yéen laay xoode, waaye ku gëmul Yàlla xoowuma ko, xooluhuma ko. Su boobaa nag ñu ne ko: yow Yàlla, labbayka yaa akramal akramina, labbayka yaa rabbal izzati wal jabarut. Bañ ko xuyoo nag, mu ne li ma leen di defee daal mooy su ngeen bañee yàqule, bu leen topp ñu yàqule ñi. Saa yu la yàqule jafee, wallahi boo lëkkalikoo ku yàqule rek, yàqule yomb la. Bu la bon jafee, fexeel ba bul jaxasoo ku bon, ku jaxasoo ku bon, bon yomb la. Waaye su la baax jafee, fexeel ba jaxasoo ku baax, bu lay wàll mbaaxam nga sax doo ko tey. Kon yahud yu bon yile, bu leen jaxasoog ñoom, bu ngeen leen toppee rek danañ leen mujjël ci lu bon liñ nekk, te mooy weddi Yàlla. Loolu la wax ne in tutiu, bu ngeen toppee fariqan kuréel min lazina utul kitaab, yi nga xam ne joxoon na leen téere, muy yahud ya ak nasaraan ya, yaruddukum, dañ leen di mujjal ba'da imaanikum, gannaaw seen a ngëm, kaafiriina, ngeen di way weddi. Te xam nga xamoon lu baax lu toll ni gëm Yàlla di marchandise mu seer, nga ñàkk fayda ba ñàkk ko ngir ak topp pangatam àdduna ak topp nit ku bon, dara jaru ko ci kaw suuf. Waaye aaya ji dugal na yéen ñi dul tux, su ngeen bëggee mucc ci tux cigarette, bu leen àndoog ñiy tux, bu yàggee rek ñu may leen meego. Yéen ñi dul naan sàngara, su ngeen bëggee mucc ci sàngara, bu leen toogandoor ak ñiy naan. Yéen ñi nga xam ne mënul koo yàggee ba ngeen moy, du ngeen njaalo mukk. Bu ngeen ca bëggee mucc, bu leen ànd ak njaalokat yay wàccee seen tubay ya, boo lëgee buñ leen cay dugal sax du ngeen ko tey. Bu la fen jafee nga bëgg mu gën laa jafe, bul toog ak fenkat di jaxasoo moom, bu yàggee bu lay branché sax doo ko tey. Kon daal ku bañ a yàqule, bul ànd ak ku yàqule, moom mooma dafay mujj rekk yàqal la. Am na ci nit ñi nag ñoo xam ne seen xarit moo leen di yàqal, am ci ñoo xam ne seen àndandoor moo leen di yàqal, am ci ñoo xam ne lii biñ nekk, ndax al maru ibnu biatihi, place bañ nekk moo leen mujj ñi fréquenté ko bañ mujj ba mujj yàqal leen.
Am na ci ñoo xam ne seen lañuy tuddee ne seeni sëriñ lañ, ñooy mujj te fekk matuñu ko, ñooy dem ba dugal leen ci gaal goo xam ne gaal ak alkande lay doon. Te yëpp lu jara daw la, lu jara baxi xel la. Te nit ku baax dafa war a fekk ku bon mu soppi ko, waaye warta ñàkk fayda ba mu fekk ku bon kooko di ko soppi xat, kooku baaxul. Moo tax yow mi may déglu nekk Amérique, bul ñàkk fayda ba place ba di la soppi. Yow kay bul xam ne melow mbëttu nga xam ne nu place ba mel melal ko ko, wala melow kàkkataar, waaye yow daal na nga amee melow woo xam ne da ngay ñëw fekk place bu bon nga soppi ko ba mu baax, fekk fa nit ñu bon nga soppi leen ci sa jikko yu baax yi ba ñu baax. Waaye nag soo ñàkkee fayda ba loola soppi la rek, yow yàqule nga. Su ko defee nag Yàlla ne yéen da ngeen a warta yàqule. Ku xam téere bu day ni alquran, xam mag mu day ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci seen biir di leen ko jàngal, bu ngeen gagee mu gàgganti leen, bu ngeen yàqee mu defaral leen, su ngeen amee rëcc rëcc mu jéggalu leen Yàlla, su ngeen amee soxla mu ñaan ko mu faju léegi. Waaye ko xam ñaari occasion yi de yaa war a defar ku ne, waaye bul nangu kenn yàq la. Moo tax mu ne wa kayfa takfuruna, kaawteef naka ngeen di yàqulee, kaawteef naka ngeen di weddee. Wa antum ta mbir moomu yéen tut laa def na jàngatal alaykum ci yéen ayatullahi ay Yàlla yi muy alquran. Ñaareel ba wa fiikum aji nekk la ci seen biir rasuluhu yonentu Yàlla ba. Ah waaye ko xam ñaar ñii yow kay koo gis yaa ko war a soppi, waaye bul ñàkk fayda ba kenn di la soppeeti. Yàlla ne wa man ya'tasim, ku ngoy, ngoy mooy jàpp wu dëgër woo xam ne la nga jàpp bu daggee sax nga daanu. Waxut ku jàpp de, mais ku ngoy la wax, ngoy moo gën a dëgër jàpp. Moo tax mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Foo dégg ngoy naa ci buum gi, bu buum nga daggee rek nga daanoo ànd ak moom. Waaye nag mu ne képp ku ngoy billahi ci diine Yàlla jile, billahi mu ngoy ci yonentu Yàlla bile, kooku faqad hudiya, sa dëgg-dëgg gindeef na ko ila siraatin jëmee ko ci yoon mustaqim wu jub kocc. Waaye lu waay ngoy ci lu dul Yàlla, ngoyoo ci yonentu Yàlla, ngoyoo ci téereeb Yàlla bile, wallahi bu loola daggee rek nga ànd ak moom daanu, dafa ngay daanu ji du la neex, du neex tamit say bokk. Waaye ku ngoy ci yile buum nga du dagg, ndax lan fi saama laha la Yàlla wax. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Nañ ci bàyyi xel kon aaya jàngoog loolu lay xamle. Mu nekk ci suratu Ala Imran. Ala Imran di saar wu tedd, Madina la wàcc, mufassiruna yépp ci dëppoo. Aaya ya ca nekk yépp boo ko calculé 200 aaya la yu tegut benn aaya. Baat ya ca nekk yépp boo ko calculé 3000 baat la ak 480, muy 3480 la ëmb ci ay baat. Xaraf yi ca nekk yépp boo ko calculé 10,000 xaraf la ak 4000 xaraf ak 525. Loolu la ëmb ci ay xaraf, ëmb ko ci ay aayaat, ëmb ko ci tamit ci ay kalimaat. Mu ngëneelam nag lu rëy la. Abi Umaama al-Baahili yu mu ne maa dégg ci yonent bi mu ne iqra'u al-qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashaabihi. Dee leen jàng alquran, bu yawmal qiyaama alquran dafay sol rabbu avocat ñëw di layal ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Waaye ba mu ne alquran jàng leen ko, saar yépp dugg, mu tudd ñaari saar ne iqra'u zahrawayni, jàng leen ñaari leer yi, ñaari saar yi amee leer. Ñu ne ko ban? Mu ne albaqara wa ala imran. Kon loolu day tekki seen ngëneel. Bi hadis bi jeex mu ne bu yowmal qiyaamee ñoom ñaar ñi dañuy mel ni ñaari niir. Ala kulli haal, su ko defee rek mën a yóbbu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Daana wax na jàng leen baqara, ku ko jàpp xam nga jàpp nga barke. Iqra'u suratal baqarati fa inna aqdaha barakatun, waaye wa tarkaha xasratun. Mu ne ku ko baxi perte nga. Wala tastatiuha al batalatu, mu ne nag batalatu duñ ko mën a jëfandikoo. Muawiya mu ne jot na ma ne batalatu mooy njabarkat, njabarkat du man baqara. Kon nag góorgóorlu leen, bu ko mënee mokkal ko tamit du ko mën a jëfee. Te looy jàng boo ko jëfeewut ma mel ni jàngoo ko rek. Dañoo bëgg bu ko sa làmmiñ yu mokkalee na nga fexe ba sa cër yi mokkal ko. Fekk aaya jile li ko tax a wàcc, yaa ayyuhal lazina aamanu in tutii'u fariqan, benn yahud bu bon bu ñu tuddee Shaas ibnu Qaysin, ku tatoon ak mbañal la, xañaan lool te xañaane jullit ñi. Moo romb jullit ñi waa Lansaar muy Aws ak Xasraj, ña ngay waxtaan te ñoo doon ay noon démb doon tibbante ay tànk. Xeex nañ lu mat 100 at.
Seen jubóo gi nag métti ko lool. Mu taxaw rek ñu toog, mu sookale leen, fàttali yónni wenn waxambaane ci yahuud yi ne ko demal nga fàttale leen yawma Bu'aas, bis la woon bu tat di ab xare nga xam ne Awsu Xasraj ñoo ca xeex, waaye Yàlla dogal na nag Awsu ñoo sa gañe woon Xasraj, te ñoom ñaar ñi ñoo bokk benn maam, Xaylatu mooy seen maam. Bam ne leen fàttali kaa da ngeen a fàtte yow mu Bu'aas rek, yow de diw sa baay ca lañ ko rayoon, yow de diw sa maam ca la dee, yow diw sa nijaay ca la dee rek. Saytaane ruuxale leen ñi dem jëli ji ngànnaay ya ne asilaax asilaax, asuyuufa suyuufa, dem leen wuti jaas yi, taqoo leen ak jaas yi, ñu dem jëli jaas ya, sàppe bëgg a xeex rek. Yonentu bi yëg ko, yonentu bi ndeysaanam yëg ko lool, génn nag fekk leen. Ba muy génn moom ak muhaajiruun yi ñoo ànd. Mu ne leen waaw waaw yéen nag ndax dañ leen di xoo ci daawal jaahiliyati, atud'awna bi daawal jaahiliyati wa ana bayna adhurikum ba'da id akramakumullahu bil islaami wa allafa bayna qulubikum fa arafa alqawmu annaha naz'atu shaytaan wa kaydul aduwi fa alqaw silaaha wa bakaw wa ta'anaqu summa nsarafu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaw yéen ndax dañ leen woo ci xootee jaahiliya yi ngeen nekkoon te maa ngi nekk ci seen biir, gannaaw bi leen Yàlla terelee lislaam, tàppe seen xol yi, jubale leen, ngeen sàppe nii bëgg a xeex rek. Bam leen waxee loolu rek ñu sànniwaat ngànnaay yi, kenn ku nekk fóon sa morom, tabaarakallaahu doquhu ko, xam ne daal li du dara lu dul saytaane. Loolu waxoon na ko ci ay aaya ca commencement wu Ala Imran jile ba muy wax naan waskuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin min annaar fa anqasakum minha. Loola tamit moo la tax a wàcc, loola moo tax a wàcc lii. Ñoom ñaar ñoo bokk sababi nusool. Léegi nag ñi mujj juboohaat joxante loxo, luñ cay déggee xeet wi di xeetu yonentu Yàlla Muhammad, ñaari sens lañ am, muy ñaari ngëneel moo ñu may ba ñu gën ñëpp. Mooy yonentu beeg boppam mi gën ñëpp, mooy suñu kilifa. Ku Yàlla may na nga am kilifa ku gën ci kilifa yi, boo ko nangoo topp yow da ngay mujj nekk ki gën ci njaboot. Ku roy kilifa goo xam ne kenn mënu koo jot, wallahi yow mooma roy ko tamit kenn du la mën a jot. Yàlla may ñu sens bu day ni téere bi gën ci téere yi, Yàlla xeñ ko ñëpp jox ñu ko. Su boobaa nag ku am ñaari marchandise yile, koo ñeexati xamoo li nga xam, ku la rawati ci sag yaafus la, waaye liy tax nga mën a raw moom Yàlla teg na ko ci sa loxo. Yi déggee ci tamit ne ahlul kitaab di yahuud ak nasaraan ba ñuy walee bufta ba duñ ñu bëgg mukk. Ku la ci wax bëgg naa la day kàcc de. Alquran wax na ko suratu Baqara, lan tardal anka yahuud wala nasara hatta tattabia millatahum. Mu ne yahuud ak nasaraan duñ leen bëgg mukk lu dul ngeen baxi seen yoon wi dem fekk leen ñoom ca lañ ne. Waaye feeg yéen a ngi ci li ngeen ne, buñ leen waxee dañ leen a bëgg tamit dañuy kàcc. Walan tardal anka yahuud wala nasara hatta tattabia millatahum. Kon tamit mbon googu nekk ci ñoom moo tax fu ñu fekk rek ñu ngi ñuy jéem a sookale, ñu ngi ñuy jéem a yàqal di dox ci suñ diggante. Waaye tamit am na koo xam ne bu la ko Yàlla mayee muy sa kilifa, sa bët yile waratoo koo xoolati jëmee ko ci kenn. Ku xam kilifa ku gën ci kilifa yi doyloo ko ndax doy na. Moo tax Sidna Omar dafa mos a ñëw fekk yonent bi toog, mu ne ko man de damaa amoon menn mbokkam yahut ci Banu Quraysata, mu jox ma ay baat ci Tawreet, dama la koo bëggoon a gaaral yow yonent bi. Keroog ba mu ko waxee yonent bi xar-xaramam ba soppeeku, ba mu mer. Bu ko defee nag Abdullah ibnu Saabit wax Omar ne ko xanaa gisuloo xar-xaram yonent bi ni mu soppeekoo Omar. Su ko defee nag Omar ci la wax ne raditu billahi rabban, gërëm naa Yàlla muy sama borom, wa bil islaami diinan, gërëm naa lislaam muy sama diine, wa bi muhammadin rasulan, gërëm naa sayyiduna Muhammad muy sama yonantu. Yonantu bi nag xar-xaram ba commencé yanji di belli. Keroog la wax Omar ne ko Walladi nafsi bi yadihi law asbaxa fiikum Muusa alayhi salaam summa tabaxtumuhu wa taraktumuni la dalaltum innakum xarri min al umami wa ana xarrukum min annabiyina. Mu ne ko yow Omar, maa ngi gëñ ci nga xam ne sama bakkan bi moom moo ko yore. Sayyiduna Muusa li muy baax baax bu feeñaatoon ci jamono ngeen topp ko baxi ma fi, kenn mënu leen a teree sànku, kenn mënu leen a teree torox, ndax yéen kat yéenay sama séddoo, man tamit maay seen séddoo ci yonantu yi. Kon nit ku nekk ka ko Yàlla booleeg mu séddoo ko dafa ko war a doy. Waaye nag boo jëlee sa bët yi ak sa doq gi di yuqamtalu di jéemi seeti leneen, mën ngaa am yàqule, kenn mënu ci dara. Nit ku nekk dafa am ku ko Yàlla séddee muy cëram, kooka nag tabaarakallaahu doyloo ko tamu doy sëkk. Comme ñun ñëpp dañoo jàpp ne li ñu xam lu baax la, waaye xel ak ñor ak fulla nanguwul nga baxi lu baax di xutihaat lu baax. Comme xas nga xam lu baax ba pare kay, kilifa gu baax, mag mu baax mu doy sëkk, téye ko, jërul seeti leneen. Waaye baxal su lu baax li nga yore, ñëw fekk si ma si la ma si sama lu baax li ma yore maag sama baay, yow nga baxi lu baax li sa baay neexoon ak yow nga ñëw fekk si ma. Ku ñàkk fayda dong, ku doxadi moo koy def. Kon daal ñun dinañ wax ne ñun ñëpp a baaxle, waaye kon lañ xam nañ ko jàpp rek. Su boobaa ala kulli xaal boo ko defee rek am jàmm. Bu la kenn nax naan waaye lépp benn la, li nga nekkoon ak lii yëpp benn la, nga ne ko comme benn la, nañ ko benn la ci li ma ne rek. Boo ko defee am fu la, waaye comme benn la nag, yow benn gi yaay baxi li nga ne fekk ko mu door a xam ne benn la. Loolu pertement la te ñàkk fayda, ku ñàkk fayda moo koy def. Nit ku nekk bu fekkee baayam ci lu baax, bu ko ca kenn mën a génnee na ca jàpp. Ku bàyyi sa yoonu baay topp bàyyi yoonu topp yoonu bàyyi jàmbur rek, soo ko defee nag yokk nga bàyyi jàmbur mais wàññi nga sa baay. Ku wàññi sa baay nag ba péncam Yàlla dootoo yokkooti. Bu la kenn nax naan lépp benn la, nag ya benn lañ, waaye kenn ku nekk yaa ngay xeew sa nag ya ci sa gétt ga. Lu teree nga ne nag ya benn lañ, nga jël sa gétt nag ga dem yóbbu ko ci gétt gaaya, doo ko def. Comme lépp benn lañ daal, ku la ca bëgg a naxee ne ko nañ ko benn la ci li ma ne, coow la jeex. Su boobaa rek nga am jàmm. Waaye su fekkee dañ koy bëgg a benn lee, nga bàyyi li nga ne, bàyyi li sa bàyyi ne, dem fekk nit ki la bàyyam ne ak moom ca lam ne, wàññi nga sa baay mais yokk nga bàyyi jàmbur. Te nit ku nekk ndono lu baax da nga cee war a gaar sa bakkan, bu la ca kenn jëlee ndem lu baax la. Te wax dëgg Yàlla suñu mag ñu baax ñi, ku la ca Yàlla séddoo xam nga ku baax. Kon nag jàpp nga ku dëgër la ca xam solo, jàppal mu dëgër rek te bañ a gestu. Soo ko defee rek am jàmm. Kon nag loolu la yonent bi wax de, yonent Yàlla Moussa baax na lool, waaye man la leen Yàlla sédde. Su ngeen ma fi baaxee dem di wuti Moussa tamit da ngeen di torox. Keroog nag la Seydina Omar xoolatu dara ci Tawreet, xoolatu dara ci yëfi Moussa di ko jéem a gëstu, ndax ku am kilifa gu doy, ku kilifa gu doy da nga koy war a doyloo. Ku am kilifa gu mat jàppal mu dëgër rek nga am jàmm. Mu waxaat leen ne leen law kaana Moussa wa Isa xiinama, maanaam law kaana Moussa wa Isa xayayni lama wasaahuma ila ittibaa'i. Maa ngi leen xamal ne yonentu Yàlla Moussa ak Isa buñ jëkki xatoon di dund duñ mën a jariñu sax lu ñu topp sama gannaaw. Lii la leen yonentu bi wax keroog. Su ko defee nag ñu door a xam ne caaxaan jeex na. Ku xam alquran looy defee Tawreet, ku xam alquran looy defee Linjiil, ku xam mag mu day ni Sayyiduna Muhammad looy defee Moussa, looy defee yonentu Yàlla Isa. Bu leen weddi, bu leen contre, waaye ki la Yàlla booleeg mooy sa sens nga doyloo ko. Moussa kat nitam ña ko toppal ñoo doon saasam, yonentu Yàlla Isa ña ko toppal ñoo doon sansam, waaye ñun yonentu bi mooy suñ sens te doy nañu sëkk, te doy na sëkk ci lépp. Kon tamit loolu lu valable lu yaatu la, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax bi Omar waxee lii yonentu bi rek, yonentu bi dafa mer ba xar-xaram ba soppeeku, waaye ba mu del si waatee tuub yonentu bi nangul na ko ko. Kon nag kilifa yaa ngoog, Yàlla ne yéen warul leen a weddi. Naka ngeen di weddee xam téere bu day ne alquran? Naka ngeen di weddee xam kilifa gu day ne yonentu bi? Wa kayfa takfuruuna, loolu nu mën a xamee? Wa antum tutla alaykum ayatullahi an am heureusement te wa fiikum rasuluhu. Bu leen ko def, bu ngeen ko defee yàqule. Kon nag tabaarakallaahu, Yàlla ngoog ak mën a jàngaleem. Su ko defee tamit buñ ko toppee rek xam jàmm, xam xéewal. Nit ku nekk sa kilifa dafa war a rëy ci yow. Nii yonentu Yàlla Ismaila baayam rëyee woon ci moom, noonu nga war a xamee fulla ba sa baay rëyee ko ci yow. Yonentu Yàlla Ismaila kat ba baayam feesee ay bëtam, xoo ko ne ko damaa gént di la rey, lu mu ca teg? Yaa abati fa'al maa tu'maru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Gannaaw bi Yàlla ne falamma balaga ma'ahu sa'ya Qaala yaa bunayya inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maaza tara, lu mu ca teg, qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni inshaa allahu mina saabiriin. Suratu Saafaat aaya 102. Kon tamit loolay li am solo. Gis nga ni ko doomam, ni ko baayam xooxee yaa bunayya, def ko tafqiiru rahma ak safaqa. Xoolal ni mu xooyee baayam yaa abati, mais waxut yaa abi. Taa googu watee yaa gi ala kulli haal ta'zim la ak màggal. Loolu la yaaram yi wax. Su ko defee tamit gis nga gaa yi yëpp li tax ñu xam cër dañoo fonkoon seen baay yi. Ku fonk sa baay, lam la bàyyee nga mu di lu baax, nga gar ci sa bakkan, mu gënal la lu ne, nga bañ sa drapeau baay daanu, bañ sa mandargaay baay raaf, ba yowmal qiyaam kenn du la yërëm. Gis nga ko de, yonentu Yàlla Iisaa yaay rek la am, amut baay, waaye dafa ne sama yoonu baay wi, sama yoonu yaay wi du ma ko teggi mukk. Wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaaran shaqiyan. Yaxya li ko lu mu wax, wa barran bi walidayhi, maa ngi dafa nekkoon kuy baaxe ñaari waajuram ya. Kon nit ku nekk dafa war a fonk waajuram bu baax a baax a baax a baax. Yuusufa fonk baayam a tax mu màggal ko ne yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lii saajidina. Ra'aytuhum lii saajidina de, waxut yaa abi inni ra'aytu, mais yaa abati, ngir màggal baayam. Kon yéen doom yi, màggal leen seen baay yi, da ngeen fonk seen yaay yi, xormaal leen, xormaal lépp luñ jàpp muy lu baax, fonk lépp luñ fonk, fonk képp kuñ fonk, yoonoo seen yoon ya. Su ko defee loolu dana dalal seen xel yi, buñ mënta demati ngeen dem, di leen jëlali ñaan, di leen feddalil kóllëre ya. Suñ de boo demee ba gisatoo leen fa doon seen bàyyee jaar tamit ngeen jaar fa, mu nekk leer guy jokk gu leen di fekk ci seen biir bàmmeel ya. Kon loolu lu ama am solo la. Yonentu Yàlla Muhammad, yonentu yi ko jiitu woon bëri na, waaye dafa ne man sama yoonu baay wi laay topp, muy maanaam yoonu Ibrahim, ba Yàlla ne ko ani tabi millata Ibrahima hanifan, ay millata abika Ibrahima hanifan. Yonentu Yàlla Yuusufa bañ ko fekkee ca kaso ga, mu xam-xamam bu bëri baag may ga, bañ ko laajee foo ko jëlee, mu ne baxi yoonu bàyyi jàmbur rek topp sama yoonu bàyyi, lu ma xam fa laa ko jëlee. Taraktu millata qawmin wa tabaxtu millata abaiya. Ibrahima ak demeet bam lim baayam yaag maamam ya. Kon nag suñu bàyyeeg suñu maam yi yoon wu leer nañ ñi lañ ñu baxee. Bu ñu kenn nax, bu ñu kenn trompé, bu ñu kenn dugal ci yu kenn xamut ba ñu xëy di bàyyi loola. Kenn du fekk mbaax goo xam ne dañ la ko fondeel, nga war a yëkkati tabax mu jëm ca kaw rek nga koy màbb di utal sa fondation bopp, da ngay perte. Kon ñii ñëpp loolu moo leen ko may. Yaa abati inni, yaa abati fa'al, yaa abati fa'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin. Yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. Wa baram bi walidati wa baram bi walidayhi. Demeet yooyu yëpp muy ñaari baram yooyu yaa ngi koy fekk ca suratu Maryama. Kon nag diina jàngoog doy na puukare. Ku Yàlla may xéewal gu day ni alquran, xam nga loo tiitaroo. Ku Yàlla may xéewal gu day ni lislaam, am nga loo tiitaroo, te loolu doy na tiitar. Moo taxoon benn yahuud dafa mos a gis Omar ibn Xataab ne ko gis naa ci seen téere bi benn aaya boo xam ne yéen a ngi koy jàng, ñun ñii de buñ ko xamoon a bis booba aaya ja wàcc ci ñun dañ ko jàpp muy feet. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne ko mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Suratu Maayida aaya 3. Mu ne ko waaw waaw, bis boobu ngay wax de sax ñun xam nañ bis ba àjjuma la, xam nañ weer wa weeru tabaski la, tombeeg 10 fan muy 9 fan di bisab Arafa, xam nañ place ba tamit Arafa la. Bis booba ñun xam nañ ci ñaari feet, àjjuma jot tombeeg àjjuma mooy feetu julli ñu ci julli, bisab Arafa feet la ci ñun. En même temps bis booba tamit Yàlla ñu sagal mbooleem kuréel yi fi nekk, bis boobu keroog mooy seen feet. Bis boobu aaya ji wàcc moo doon feeti yahuud yi, moo doon feeti nasaraan yi, moo doon feeti majuus yi. Kon yow noonu ngeen jàppee woon ko noonu lañ ko jàppee ñun tamit di feetu bis booba. Kon ku Yàlla may sa baay baxee law yoon, sa kilifa baxee law ca nga cay nas nasi, taxaw ca taxaw ca taxaw ba ñu xam ne am nga résultat, loolu doy na feet, loolu doy na puukareew. Waaye say waajur baxee la yoon wu baax, nga topp sa bakkan ak poñetam àdduna caaxaan yile ba sa ndonul baay la Daanu mbaa sa ndonuy maam ya, kenn gënu laa bon, kenn gënu laa xées. Te loolu bari lool, nañ ci bàyyi xel. Xamuñ lu ko gën a foor. Li ñuy maam yi bàyyee ak bàyyi jamaa la, xamul lu ko gën a foor. Nañ ci gaaw suñ bakkan yi. Te loola bu doxoon lu ñàkk-ñàkk milliardaire lañ. Loola bu yàqoo te du yàqu mukk. Man nga cee yàqoo nag yow, mais yow du yàqu mukk. Drapeau bu dul laal suuf la, boo ko yëkkatiw dana xam ñeneen ñu ko yëkkati. Su boobaa nag yow perte nga ba yowmal qiyaam dootoo dabeeti. Torox nga, dugg nga ci wa man yuhinillaahu fama lahu min mukrimin. Ku Yàlla toroxal, ku la mën a teral amatul. Te torox piir mooy kuñ baxee lu baax nga sàggana sàggana sàggan ba ñàkk ko, perte nga. Kon nag ñaari jàngoro ngi nii moo ñu tardeel ñun jullit ñi. Jàngorooy toppe, kuñ waroon a topp nga ñàkk fayda bay toppe. Ku xam kilifa gu day na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ci leader yi, xam téere bu day ni alquran ci xam-xam, xam xalal ju day ni pétrole, gën a bëri mat milliard ak lu teg ak genn wàll ak lu teg, nekk ca gannaaw ñoo xam ne yaa leen ëpp xam-xam, yaa leen gën, gën leen kilifa, di yepp yepp ci seen gannaaw, moo ñu tardeel muy at tabiiya. At tabiiya daal moo tardeel jullit ñi, mooy benn jàngoro ji, mooy toppe. Yow topp ci gannaaw tubaab yeeg, topp ci gannaaw américain yeeg, topp ci yu kenn xamut. Su boobaa yow jullit bi ñu waroon a topp perte nga. Moo tax shaa'ir ba dafa daan wax ne iza anta lam taarif li nafsika xaqaha hawaanan biha fa hiya ala nnaasi ahwanu. Mu ne yow sa bakkan bi Yàlla jox la, boo xamut valeur am ba joxoo ko xaqam ngir ak doxadi, yow da ngay nekk ki gën a doxadi ci nit ñi. Te loolu moo ñu dal tey fu mu ne nii. Kuñ waroon a topp nga mujj di topp koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko gën kilifa, yaa ko gën lépp. Beneen bi muy suñu feebar bi mooy teqaliko, alfurqa. Defi ay kuréel yu dul jeex, di gën di néew doole rek, defi ay kuréel rek. Kenn ku ci nekk ruq ba nga nekk yaa ngay korkoral am mbooloo moo mën a nax rek di leen jëmee ci sa bopp. Teqalikoo googa nag moo yàqal jullit ñu bari. Te yonent bi dafa daan wax ne seytaane mooy till ak nit, comme ni till ni mu nekkee ci gàtt yi di jàpp, waaye nag gàtt bu beddeeku rek lay jàpp. Waaye bu ngeen booloo woon nekk benn bolok, till gii de seytaane du leen mënal dara. Inna seytaana zibul insaani ka zibil ganami yaxudu saata alqaasiyata wannaahiyata fa iyaakum wa shiaaba. Mu mooy cëll cëll yi rek. Wa alaykum bil jamaa wal aamata wal masjida. Waaye bàyyi leen kuréel kuréel yi dul jeex, te ngeen taqoo mbooloo ma nekk benn doole. Bu ko defee taqoo jàkka ja, bu ngeen ko defee xam jàmm. Alaykum bil jamaa fa innama yakulu zibu min al ganami alqaasiya. Loolu la yonent bi wax. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, fexe ba nekk benn ci inna haadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni. Bu ñu ko defee xam jàmm. Def tamit fa walli wajhaka shatral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Fexe ba def wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nasira walakinna akthara annaasi laa ya'lamuuna. Kon aaya yaa ngoog, suñ borom di ñu ko digal, suñ ko defee rek am jàmm. Su ko defee àndoo, booloo, jàppoo, kenn ku ci nekk sa moromam jullit di sa seetu. Boo ko gisee rek gis nga sa bopp. Kenn ku ci nekk yaa ngeeg ay ayib, ni nga bëggee mu nëbbu nga nëbbalee ko sa moromi jullit ñi seeni ayib. Yow ci sa bopp nga gëstu say ayibi bopp mu doy la, wala si ngay gëstu ayibi jàmbur, ndax kenn du la laaj yowmal qiyaam ayibi nit ñi, mais sa ayib bopp rek lañ lay laaj. Loolu na la doy sëkk walis keneen ci leneen ci lu mën a ne. Li nga xam muy lu baax jàpp ko mu dëgër, te nga doyloo ko te maandu, bul xas kenn, bul gaaral kenn, bu sa yoon nekk ci leneen ni kenn ba nga koy jéem a xam la cay lu bon ak la ca xaju. Li nga xam na la doy, nga xam ak maslaa, am ak ubbeeku dënn, kenn ku ne lam baax la tamit nga nangul ko ko. Su boobaa pénc mi dana baax, fi ñu bëgg a hegg yépp dañ fa hegg. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, te Yàlla defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke. Kooku moo doon yaa ayyuha alladina amanu in tutiu fariqan, muy première yaa ayyuha bi nekk ci suratu Ala Imran, tolloog aaya 100 jëm ba 101. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kàttanal Yàlla, ma sof ak yow fukkeeli yaa ayyuha ak ñett, tombeeg ñaareelu yaa ayyuha ci Ala Imran.
Waaye ma ngay nekk ci aaya 102. Waaye nag loolu suba ci waxtu wi la doon ci kattanal Yàlla, mu yaay walisna amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Bu subaa nag aaya jooju mooy nekk suñ première bopp darsu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ànd ak jàmm, ànd ak sutura, ànd ak dal, ànd ak xéewal, te Yàlla xiir ñu ci boppam. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu la unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.